Delloo njëkkal rek, wax dëgg Yàlla, desalatuñu dara moom it. Wax dëgg Yàlla, Pape Thiaw ku baax la, ku yaru la, ku dal la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Taxaw di xaar.
Waaw, ñu ngi taxaw di xaar gaa ñu yeesi. Waaw, incha Allah. Waaw, merci, jërëjëf waay.
Sénat mu nekk la réaction des Sénégalais jëm ci li nga xam ne moo ñëwal cette Coupe d'Afrique des Nations. Voilà, mu nekk li nga xam tey jii moo ñëwal bés bi. Ah, ñu xaar les supporters sénégalais daal di ñëw. Jàmbaar, nuyu nañ la.
Waaw, ça va, ça va.
Démb l'équipe nationale du Sénégal amal prestation bu am solo. Supporters sénégalais yëpp kontaan nañu. Ah, ba yëg nga am.
Baax. Waaw, li may nuyoo mooy salaamaaleykum mbooloo mi fi tase, di ñaanal suñu waajur yëpp, Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Li may wax si équipe bi mooy équipe bi moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla, wane nañ jom ak fulla. Liñ doon wuti, Yàlla dimbale nañu ba jot nañ si. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu jig ak jàmm. Di si tegal leen mooy Sadio Mané, bépp joueur bu mel ni moom war na ñaan Yàlla roy si moom. Sadio Mané ni mu boote équipe bi, aw ma yaakaar ne bu fi jógee benn joueur war na mën a boot équipe bi.
Kenn mësu ko fee def aussi tamit.
Non, am na ko fi mos a def, mais man li ma fekkee laa wax, muy Sadio Mané. Li ma fekkee, li ma gis si moom, gisuma keneen ku mën a boote équipe bi ni moom. Billaay walaay, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér ak wér la, mu am jàmm.
Gars yi nee nañ ko defal monument Sénégal.
Loolu yëpp mën na nekk, loolu dañ ko war a def. Man mii di wax ak yow, sama papa Sadio la tudd. Man heure buy football, wax dëgg Yàlla, damay bàyyi lépp, concentré wu. Bëgguma ñu ne Sadio Mané moo yàq match wala mu def lu ñu wax, damay défendre. Mais wax dëgg Yàlla moom, gis naa taxawaayam si équipe bi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb doole, waaw.
Jërëjëf jàmbaar, merci beaucoup. Voilà, mu nekk beneen supporter sénégalais yëkkati woon kàddoom jëm ci li nga xam ni moo ñëwal cette Coupe d'Afrique des Nations. Alors équipe nationale bu Sénégal, ginnaaw ndam bi nga xam ne am nañ ko jëm ci li nga xam ne moo ñëwal affaire bi. Ah, ngeen seen supporter sénégalais ñoom ñëpp ñi ngi ñëw en masse ngir jox li nga xam ne moo ñëwal seen gis-gis jëm ci seen rencontre de l'équipe nationale du Sénégal depuis hier. Daanaka bi ñu amee ndam ba léegi, nekk vraiment taxawaay bu am solo boo xam ne taxawal waxtaan ak yow. Na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Amina Mané.
Amina, démb mbaa kontaan nga bi gaynde gagné?
Ah, kontaan naa trop.
Sadio Mané, lan ngay wax ci moom?
Ah, lu rafet rek.
Sénégal.
Baay boobu dara ñaawul ci moom.
Pape Thiaw moom jiite équipe bi.
Laay, lépp baax na. Waaw, kontaan nañ daal. Meroon naa benn instant, mais benn instant moom sama xol sedd na.
Eh, siyaare bro, Tawfekh. Non, dem kontaan nañ, bëgg nañ, suñu xol sedd na. Naari naari naari, yéen laay waxal. Lem ngeen ñu bor boo xam ne fii ngeen koy fayee stade bi. Ñoo leen di xaar qualification Coupe d'Afrique bi, ñoo leen di xaar. Neen la wal wal yoo xam ne.
Dégg naa gars yi naan diggante Maroc ak Sénégal léegi fitnatul daara ni la.
Fitnatul daara ne leer na bu leer nañ. Fitnatul daara ne amul maye dara. Turo pousse amul maye. Naa du ñu yab xata xata du ñu yab ñun, xata xata du ñu yab grand bi, barki Alxuraan karim.
Cette prestation de Sadio Mané.
Non, Sadio Mané moom sappo, barki Alxuraan karim, sappo. Kooku noonu Sénégalais saa ni bëgguñu nga dem. Yow fu ndaw moom sa bopp ñu ñoo la moom. Sadio Mané, dama bëgg nga déglu ma bu baax. Saa moo sa bopp, ñu ñoo la moom, ñu ñoo la moom. Bëgguñu nga dem. Ay waxu damay dem bu ko génnal sa lamine. Ñun faaw ñu doyal si yow, bu xam ne doyal nañ si yow nga soog a dem. Mais saa moo sa bopp, ñoo la moom. Yow yaa équipe nationale, da nga soxla ba léegi, ba léegi, barki Alxuraan karim, da ba léegi da nga ko soxla. Joueur bu mag la Sadio Mané, billaay wala. Mais tamit non, Sénégal, Sénégal démb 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 grand bi, non, Yàlla am na, barki Alxuraan karim, Yàlla am na grand bi, Yàlla am na.
Gars yi, ils ont tout fait pour ñu déstabiliser.
Billaay wallaay, saltel match bi, saltel match bi carrément moo tax a jóg. Mais xam arbitre bi, barki Alxuraan karim, bu ma la jege woon, arbitre bu ma la jege woon, yow ne ma tëj Maroc, mais bu ma la jege woon da nga am problème.
Salaama, mais pour dire la vérité, man démb laay doon a gis sam papa saaga. Sama diggante Yàlla, démb laay doon a gis sam papa ne booy kii moo damandeem te alors que du yoon. Mais loolu du dëgg, du yoon, te sam papa imam la, imam biir Tëngéej. Loolu du dëgg, du yoon, ndax Sénégal der bi mooy daw fii Sénégal ah.
Voilà, jërëjëf. La réaction des Sénégalais jëm ci cette magnifique victoire de l'équipe nationale du Sénégal. Ngeen seen ñu taxaw ñoom ñëpp wax seen xalaat, wax seen gis-gis ci li nga xam ne mooy laykaay seen rencontre de l'équipe nationale du Sénégal. Foo ne ko yow?
Ah non, nekk ci xam nga rek liggéey bi rek, parce que da ngay ne fii ne fële.
Boo xoolee de plus en plus ñuy gën di ñëw.
Voilà, juste rappeler que donc l'accueil bi, les Lions donc à 21h30 la ñu war a agsi selon le communiqué officiel bi ñuy jot. Mu nekk loo xamante aussi bokk na ci programme bi. Demee incha Allah dana am aussi une grande tournée bi nga xam daañu ko amal Au niveau également dans les rues de Dakar pour célébrer benn parade bu am solo bu ñu amal, mais aussi rappeler que ne aussi il y a un dispositif impressionnant mis en place ici pour sécuriser ñi fi nekk, parce que aussi gis nañ ne les gens viennent à compte-gouttes et gis nañ bu baax a baax que ne donc cet espace commence à remplir de monde. Nit ñi ñi ngi ñëw, te xam naa ne lu ñuy gën di jëm kanam, nit ñi di gën di ñëw. Loolu nag day firndeel li ma waxoon sànq rek, l'attachement bi nga xamante ni suñu gaynde yi Sénégal yi am nañ ko. Sànq sa kenn sa intervenant yi dafa wax lu am solo, mooy Sadio Mané bëgguñu mu dem. Maa lay wax sànq ci oto bi bi ñuy ñëw ci yoon bi ne la am na lu bëri mën nañ koo jàng ci football bi, loo xamante ni tey jii ñu bëri mën nañ cee jëlee ay leçons, parce que tey da ngay ñëw ci dans la vie politique, ci arène politique bi, day gis koo xamante ni day xëccoo ngir jox leen ma, mais dara daaxul gaa ñu jox la ak it bul dem doy. Tey man ñu fal la président, ñu ne la bëgguñ nga dem. Loolu Afrique war nañoo dem bay liggéey loolu ba président bëgg a wàcc ne man bëggatuma nekk candidat, ñu ne ko déedéet, munoo dem, da ngay toog. C'est-à-dire que loolu ay discipline la yoo xamante ni ay comportement la yoo xam ne war nañ cee jàng lu bëri. Moo tax Sadio Mané tey jii Sénégal yu bëri bëgg yu bëri nee nañ moom bëgguñ mu dem, te xam naa ne man gëw ma ne dina dem, donte sànq maa lay wax lu am solo, il faut partir à temps, mais aussi Sadio tamit dese na. Te it jamono ji yenn saa nga gis léeg ñu am match boo xam ne dañ naan marié contre célibataire, waaye marié yi jàpp célibataire fëgg leen fëgg yu métti. Donc pour wax la, donc souvent aussi mag day desew ngalaj. Donc muy lu am solo. Mu mel ne waxtu yi ñu ngi dem 18 heures léegi mu jot. Am nañ une équipe déjà sur place au niveau donc de l'aéroport. Donc nous sommes en face donc du pavillon présidentiel. Jamono ji nag ñu bëri ñëw nañ di ñëw teertu gaynde yi. Liñ ci jàllale rek ci information bokk na ci aussi ki nga xamante moom moo di kon président de la République aussi moo leen di gàttanu, moo leen teertu ba pare 16 heures suba dina leen dalal ci palais présidentiel ni ñu ko baaxoo defee. C'est un rendez-vous républicain d'ailleurs, parce que à chaque fois yu mel nii, c'est événement yu mel nii, le président de la République daf ciy dugal loxoom, maanaam dana am tatagal gum leen di def, dina am ay raaya ndomba, ay fu ñu leen yëkkati lever leen grade d'honneur yi ak cheval ordre national du Lion, mais aussi daañu leen jox ay ndàmpaay, ay neexal, ndax ku def lu baax waa góor rek lay bëgg a dégg. Donc muy lu am solo. Depuis ce matin nag, vous nous suivez de l'aéroport Léopold Sédar Senghor à Dakar ba fii nii ci AIBD nga xamante ni mi ngi fi. Mais bëggoon naa suñu mënoon a doxantu rek, déplacé wu aussi, defaat benn tour, pourquoi pas, pourquoi pas. Fall bu dee moom c'est le jinne des caméramans, moom mooy décider fu ñu mën a def parade rek, doxantu xool, également toujours recueillir les avis des uns et des autres, parce que tey jii c'est une fête nationale, c'est une grande fierté, parce que les Sénégalais hier ont montré qu'ils sont leaders en Afrique. Également indi nañ trophée, l'étoile sur le maillot, comme disait le grand reporter sportif, mais une deuxième étoile encore sur le maillot et pourquoi pas plusieurs étoiles, parce que tey jii l'avenir de ce monde repose sur l'Afrique. Je l'ai dit tantôt, l'Afrique tey jii moom dafa regorger ay potentialités yu bëree bëri yoo xamante ni war nañ cee mën a jëriñu. Yéen a ngi suivre en direct Sénégal 7 TV ak sunu yeneen naataango yi, ngeen mën ñoo bàyyi xel bu baax a baax. Di kon waa Dakar Live, ñoom it ñi ngi def liggéey bu am solo. Yéen a ñuy suivre en direct. Ñu doxantu, Fallou joxe na signal bi, donc xool ñi taxaw fii également. Voyez, c'est FDS, les forces de l'ordre yi nga xamante ni voilà, mi ngi noonu. Donc soxna si, na ngeen def yéen? Yéen a ngi si njaay mi, nu ngeen njaay mi mi ngi dox?
Ay waay.
Ah ay waay, waxal rek.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Waaw, affaire yi mi ngi dox.
Waaw, ñu ngi sant de, ñu ngi bëgg de.
Ah, yow daa woon yàkkanti woon kan bi jeex ñaata nga ci, yaa ngi gis sa bopp ci affaire yi?
Waaw, ñu ngi sant moom.
Ñu ngi sant bu baax. Kan mooy sa joueur préféré si équipe bi?
Sadio Mané.
Sadio Mané. Yow nag?
Man moom ñëpp laa sopp, ñëpp ñooy sama fans, ñëpp ay sama fans, parce que depuis match bi mu commencé ba léegi.
Man Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye, xamoon naa ne daa ko dégg Ibrahima Mbaye moom ah.
Man moom ñëpp laa sopp, ñëpp ñëpp, waaw.
Ah, am na solo, mi ngi noonu. Voilà, xale yi, na ngeen def? Nuyu naa leen. Yéen ay xale ngeen, ngeen ñëw fii seetaan ci accueil gaynde yi. Nu ngeen tudd ak fan ngeen jógee? Ngeen jàkkaarloo caméra bi, ñu jël leen. Voilà, mi ngi noonu. Donc tourné leen.
Càmbox la ñuy jógee.
Ah.
Càmbox la ñuy jógee.
Fan?
Càmbox.
Càmbox fu mu nekk moom?
Côté bi.
Côté bii la nekk.
Waaw.
Kan mooy sa joueur préféré?
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Iliman Ndiaye.
Ak Iliman Ndiaye. Ibrahima Mbaye ban poste lay joué? Ibrahima Mbaye ban poste lay joué? Nga ne ma Paris. Ñu dem. Ah ok, pardon, pardon, ñu ñëw. Voilà, ñu ngi noonu woye liggéey bi. Donc toujours nous attendons d'un moment à l'autre également l'arrivée Des Lions du Sénégal qui vont quand même rentrer avec le trophée, une deuxième étoile encore sur le maillot. Salaamaaleykum, na ngeen def? Nuyu naa leen. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Fan nga jógee ñëw fii?
Diass, wuy sama nday.
Wuy sama nday, nee na wuy sama nday. Mi ngi noonu. Voilà, ñu woy ba tey ak recueillir les informations ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon gaynde yi. Bachir, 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 kaay. Na ngeen def, soxna si? Na ngeen def? Ñii daa mel ne liñ bëgg gis rek mooy gaynde yi ñëw. Liñ bëgg gis rek mooy gaynde yi ñëw. Voilà, donc ngeen gis ko nii, ñëpp petit commerce bi mi ngi dox, ñii ngi jaay gerte fii, ñii ndaamaraas, ñii ngi lal toog. Yéen da ngeen a toog, xanaa da ngeen a sonn ci taxawaay bi. Na ngeen def? Nuyu naa leen. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Grand, démb ni nga toogee nii, est-ce que moom nga toogee woon démb? Est-ce que démb loo yëgoon démb bi Sénégal amee penalty?
Ba Sénégal amee penalty? Non, Sénégal moom ba mu amee penalty, wax dëgg fa Yàlla, damaa saaga rek, saaga rek laa nekkee, saaga kase kase kase.
Temps bi des 2 minutes presque, loo jàppoon nga ne affaire yi moom jeex na?
Non, man moom sama équipe moom, chaque jour bi ñu ko mënee, bu desee 1 minute sax, maa ngi am confiance si moom, parce que man chaque 2 ans laa seetaan match. Waaw, mais parce que ñu ko sekkal ñëpp xam nañ leen, benn baaxu si bu juddu dee doo nga baax.
Jaamu de.
Bu juddu dee doo nga baax. Ñu ko Voilà, mais nag ñuy ñaan suñu Borom gën ñoo defal ay coupe yi coupe, te nag buñ gën a soxla mooy mondial bi.
Kon kooku dund.
Waaw, ñuy ñaan suñu Borom defal ñu ko.
Na ngeen def yéen tamit, lan ngeen yëg ci?
Waaw, bëgg nañ leen, ziar nañ leen.
Sa turandoo mooy caméra. Maa lay nuyu.
Fallo, waaw, ñoo ngi lay ziar yow. Bilaahi. Dem daal loo xalaat lu ñaaw si saaga. Saaga naa ko arbitre bi ak naare.
Man arbitre laa de, boo saaga arbitre di ma saaga waale.
Non, arbitre Congo yi. Waaw, ñoom ñëpp laa saaga. Yéen ngeen saaga waaleel ma leen si français, dégg nga. Ndax ay lii nañ, ay doomu xaraam nañ. Arbitre.
Ëpp naa wax, ëpp naa wax, ëpp naa wax. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Bas, Bas mi ngi yëy gerte, Bas mi ngi yëy gerte. Bas, man nga maa mosal tuuti, xoolil waale ma ci suuf ma yeeyaale. Na ngeen def?
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ak Diomaye da ngeen a niroo de. Waxal ni Diomaye di waxee ma xool.
Non, gars yi ay tooñkat lañ quoi. Waaw, instant toll nii nag dañoo kontaan. Démb match bi am na moment yi nga xamante ne nii kat, wax dëgg fa nekk Yàlla, xol yëpp naqari woon na. Li ko waraloon du lenn lu dul arbitre bi, décision yi nga xamante ne nii kat doon na ko jël foofu noonu. Mais par la grâce de Dieu, Yàlla def na ni kat jox nañu ndam li. Kon donc duñ def lu dul di ko santaat bu baax a baax a baax. Instant toll nii nag ñu ngi fas yéene toog xaar joueur bu ñëwee ñu célébrer suñu ndam, incha Allah.
Ngeen leen a topp ba pale ba fu ñu dem rek topp ngeen ànd ak ñoom ba fii ba fajar ba suba, nopp ngeen ànd ak ñoom.
Non, joueur yi moom bu neexee Yàlla suñu Borom duñ ñu gën a gore, ndax démb Yàlla dafa def si terrain bi dañoo won jom, fulla, fayda ak njàmbaarte, wane ni carrément kat deretu gaynde bi ci boppam moom mooy dox seen kaw. Kon donc ñun loolu duñ def lu dul di ci ànd ak ñoom.
Merci beaucoup. Voilà, toujours ñi ngi fii nga xamante moom moo di kon ci aéroport international Blaise Diagne bu Dakar, jàkkaarloog yoon bi jëm pavillon présidentiel, ji xaar gaynde yi. Waxtu yi mi ngi daw, nit ñi yëguñ sax tàngaay bi, yëguñ xiifaay bi. Am na ñoo xam ne ni sax taluñ lekk parce que tout simplement. Non, tey du ma arbitre, journaliste la, arbitre bi ca terrain. Waaw, lu ngeen bëgg a kaas ba jàmm la rek, da ngeen di kaas jàmm de, vous êtes en direct, voilà.
Quoi, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, te lépp dafa war a nice. Am na ñuy nekk fii di jaay ay ndox yi nga xam ne dëkk bi soxla nañ ko lool, mais butéel ndox bi ñu koy jaay ay 200, 100 francs, te tey la xam lépp gratuit la war a doon, du yoon, jaaduwul. Nañ si wax nag, dama bëgg ngeen dem filmer leen, wane leen, parce que nit ñi nañ gore quoi.
Kon Fallou, ñu dem ci jaaykatu ndox yi, parce que loolu tamit du yoon. Ana ñuy jaay ndox yéen? Wan leen ma ñuy jaay ndox. Ana ñuy jaay ndox? Jaaykat ndox yi yéen, kaay leen wuyu. Ana jaaykat ndox yi? Mais yéen jaaykat ndox yi, yow taxawal, taxawal. Na nga def yow? Gars yi nee nañ ndox butéel 200 nga koy jaay. Waaw, gars yi ñoom ñoo koy kaas de, gars yi ñoom ñoo koy kaas de, ñeneen butéel 200, waaw.